Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون. وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyoo boobu la dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck Seck moo di ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alassane Ñaano Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewu fii ci Thiénaba. Ñu ngi leen di nuyoo la tey ci dëkku Mame Mbaye Ndack Seck ci biir Thiénaba Seck. Bu ngeen gisee rek ndongo bi nga xam ne moo ubbi, ngeen xam ne tey dañoo seeti ñi nga xam ne ñoo di njabootu daara, di kenn ci koo xam ne rek ab sëriñu daara la di yeewu fii ci Thiénaba. Tey moom lañuy jug tey ñëw seetsi ko. Kon dañu koy bàyyi rek mu nuyoo mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Su ko defee lat mu daal di présenté wu, ñu daal di dugg ci waxtaan wi ñu nar a sekk tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla mu bale ñu jéggal. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu seet si tey, di waa Thiénaba TV, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo directeur Serigne Alfahim Sarr, mu tegal ñu ko ci loxo xalifa bi, chef de village ak imam ratib ak kilifa yi diine yépp. Di kontaan bu baax nag ci ñëw gi ngeen ñëw ci suñu daara ji. Rëy na ci ñun, kawe ci ñun. Daara ji nag mooy daaray Serigne Ngouda Sarr. Serigne Ngouda Sarr doom la ci Thiénaba, doom la ci Jaayaan, doom la ci tund wi yépp. Cosaanam mooy Jaayaan Sarr, waaye nag ci sëñ Ibrahima Seck moo ko defoon taawam. Bi mu ko defee taawam nag moo tax tamit muy doom ci Thiénaba. Ñun ñii di wax nag ñooy doomam ji mujjee gis ci kaw suuf, ñooy caatam. Ñu gën ñoo xam ci Mamadou Lamine Sarr. Ñun ñoo nekk ci daara ji fii, di fi gunge tuut tànk yi, di ci weccantoo ak ñoom xalaat.
Macha Allah, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi seetaan jotaay bi, macha Allah.
Yaa Oustaz Mamadou Lamine Sarr, fay nañu la, ñuy delluwaat rek di la jaajëfal ci nuyoo bu am solo boobu, macha Allah. Comme ñu leen ko waxee rek, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy soog a dàpp, tey dañoo ñëw seet si ki nga xam ne sëriñu daara la nekk fii ci Thiénaba. Daara ji la ñu fàttali leen tur bi, mu nekk daara Sëriñ Ngouda Sarr, moom la ñu dippee li nga xam ne moo di daara ji. Kon rek dañuy commencer rek ci question yi. Wax nga ko ni daara ji muy tudd, nga ko dippee Sëriñ Ngouda Sarr. Est-ce que mën nañu xam lu waral tur bi?
Waaw, macha Allah, soxna Mami, sa laaj bi nekk na laaj bu am solo, laaj boo xamante ni laaj bu sedd xol la, laaj buy sedd suñu xol la. Ndax wax dëgg Yàlla, nit ku nekk boo demee ba koy tuddee dara, danga war a gëstu ba xam loolu nga koy tuddee moom lu mu ci doon. Waaw, ba xam moom lu mu daan dund la wala lu mu bëggoon la wala déet. Waaw, kii nag tur wi da koo moom. Li tax mu moom ko mooy benn, am na doom ju mën a taxawee alquran, loolu rek tax na mu moom tur wi. Bu dul loolu it, moom dundam yépp ci alquran la ko def. Moom jaayaan, nee naa la, nee naa sànq ni cosaanam mooy jaayaan gii, waaye nag jaayaan la laxasee woon jàngi, delluwaatul jaayaan ba ni ko Yàlla moomee. Kooku ni sëñ Ousmane Seck defoon noonu la def. Baye Talla Cissé, yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, mook suñu waajur ak ña nekk barzaq ñépp. Keroog bi sëñ Ousmane nelawee, daf ni sëñ Ousmane de bam laxasee jàngi ñibbiwaatul ëttu maamam ba di ko suñu borom moomee. Nga xam ne ñu ni suñu waajur loolu la def, moom dafa tàggu waajuram ngir jàngi ji alxuraan. Ci biir laxas jàngi googu bari na kilifa yu mbokkal daara fii ci dëkk bi. Benn ci suñu waajur bu baax ba Baye Cheikh Tidiane Seck, yal na Yàlla dolli njéggalam ak yërmandeem, moom it bokkoon na ak suñu waajur daara. Bari na kilifa yu bokk ak moom daara fii, ndax mag ñi nañ daan def mooy buñ jaaree ci daara ji ba ci kanam ba gis ni commencé nañ fa am connaissance, jàpp ni seen njàng mi ngi sooxe, dañuy laxas dem ci beneen barab, wala boog la ñuy jàng la am foofu jeexal nañ ko, soxla nañ beneen matière, dañuy taxu laxas dem ci beneen barab. Moom noonu la doon def, di ko def, di ko def ba sëriñ Ibrahima Seck, taawam di sëriñ Alpha Rama, ba mu ko yóbboo dëkk ba ñuy wax Cabe, fa sëriñ Abdou nekk, fa la yóbbu woon sëñ Alpha Rama. Sëñ Alpha Rama nekk foofu, yor dëkk ba, daara ja ak jàkka ja ak tool ya ak yépp. Bi suñu borom dogalee coobareem ci moom mooy bi mu jëlee sëñ Alpha Rama, soxna Nogoy Siise moo nekkoon soxna sëñ Alpha Rama. Keroog bi suñu boroom jëlee sëñ Alpha Rama, sëñ Ibrahim la jël sama waajur wu góor yóbbu ko Cabe googu. Bi mu ko yóbboo foofu nag, sa soxna Nogoy muuru ba summi, mu jël soxna Nogoy jox ko ko, jël jàkka jeeg tool yeeg daara jeeg yépp jox ko ko, mu nekk fa. Noonu la fa nekkee, noonu la fa nekkee ba ni ko sama borom moomee. Waaw, ñu nit biñ demee ba toll ci jàng, ay doomam yi mu fi bàyyi yóbbu ñu ñu jàngi. Bi ñu yóbboo ñu jàng it, biñ ñëwee ñun ñu gis ni loolu war nañ ko mën a dekkal, ci lañ ko te ñu moom ñun dañoo ñibbisi fii. Waaw, ñun bi mu nelawee dañoo ñibbisi, dañoo ñëw Thiénaba. Ci moo tax nag ñu dekkal daara ji fii. Biñ dekkalee daara ji fii nag, xalaat nañ tur wu nekk pour jéem koo dippee daara ji, waaye dañoo gis ni tur wi ci gën a yell mooy góor gi, ndax moom dundam yépp ci alxuraan la ko def. Kon kooku boo ko dippee daaray alxuraan day yell. Rawatina moom ci boppam, waajuram dafa ci julli lañ ko, maanaam waajuram wu góor gu ñu wax Sëriñ Mor Sarr, moom it jaayaan la dëkk, mi ngi tëdd jaayaan. Ajjuma gu jot mi ngi daan jógee jaayaan di ñëw di julli si Thiénaba gi di delluwaat. Moom ci julli lañ ko joxee soxna suñu wax soxna Say Mbay, Assu Mbay, dama juum. Bi mu jullee, ci misaal tey waxtu julli jot ñu jiital ma, bi ma jullee ba pare am ku nekk ci sàppe si daal ni ko: "Ah, man de góor gi, sa alxuraan ji dama dugg, su ma sañoon de dinaa la dénk sama njaboot." Ci lañ ko dénk soxna soosu di soxna Assu Mbay. Soxna Assu Mbay moomu nag ñetti doom rek la am ak góor googu, muy sam papa ak ñaar ñu jigéen. Waaw, kon kooku dafa judd ci alxuraan, dund ci alxuraan, kooku yell nañu tuddee ko daara ji.
Jëf oustaz Mamadou Lamine Sarr ci leeral bi nga ñu leeral tur bi nga xam ne moom nga duppee sa daara di daara Serigne Ngouda Sarr, nekk sa waajur bu góor. Fàttali nga ñu taarixu démb ni mu dooree ak ba agsi fii mu agsi. Waaye daara lat ko dégg xam ne daara nekkul lu yomb. Bi ngay sos daara ba, est-ce que mën nga ñoo fàttali rek ci jooju jamono ba xam yomboon na?
Waaw, sos daara de yombul, Loo gis ci àdduna rek sos ko yombul, rawatina lu mel ni daara. Waaye nag ñun mën nañ ni yomb na ci ñun, ndax li tax mu mën a yomb ci ñun, li tax ñu ni yomb na ci ñun mooy Sëriñ Madické Seck mu Sëriñ Ousseynou Khoudia mooy borom këru soxna Fatima Gueye ak soxna Aminta ak soxna Ngóone. Sëriñ Madické moomu moom moo ma njëkk a jox daara pour ma jàngale alxuraan fii. Mooy daara ji soxna Fatima nekk. Booba ab collectif la mu mbaar fa jox ma fa ma nekk fa. Mën naa ni moom bu dul woon ak moom kon métier laay yor, mais du ma jàngale. Waaw, ndax sama sababu jàngale, wax dëgg Yàlla, Yàlla ci moom la ko jaarale ak Sëriñ Babacar Ba. Sëriñ Babacar Ba la waxtaanaloon soxla ab jàngalekat, moom it mu fekk ma ci sànc jour boobu maa ngi ci ciment bi, maçon laa, këram lañ xëyoon moom Sëriñ Babacar Ba. Ci la wax samay mag ñoom Alaaji Saar ni leen: ah yéen kat ginnaaw yéen ñëpp jàng ngeen ba ñëw ba pare, yéen ñëpp bëgg a defandoo métier, te kii comme que métier am bënnagul, man dañuy wutloo ab jàngalekat, su ma soñoon nag moom mi mu dem jàngale. Ah ñoom ñëpp tamit ñu daan ne ah loolu kay rafetlu nañ ko. Ñoom it bi ñu rafetloo loolu ci la ñu dem Thiénaba Gare, daara yi Sëriñ Madické Seck moom di fa jàngale. Ginnaaw bañ fa nekkee tamit, yaakaar naa ni def nañ fa diirub 7 at, yaakaar naa ni di fa jàngale ba soxna Fatima ñëw, ñu nekk fa di fa wéttalante. Biñ demee ba nga xamante ni nag daara jooju wax dëgg Yàlla samp na, ndax xale yaa ngi jàng, ñu ngi mokkal, ñii ngi wàcc, ñu gis ni fi mu ne nii moom mi ngi dox. Ah ci lañ waxtaan waxtaan bu rafet nag. Man ma jógee foofa ñëw dekkil li góor gi yoroon fii ci kër gi de fin 2015. Ñoo ngi conférence, defe naa ni juillet 2015, defe naa ni ci lañ conférence woon. Léegi bi fête bi jeexee ñu commencé waat. Ma booba fekk na moom amagul ku ma wuutu man. Boobu it delluwaat naa fa, mais terewul booba moom fekk na waxtaan nañ ba pare, ba moom it mu ñaanal ma ci. Ci laa delluwaat maak soxna Fatima, ñu nekk fa ba keroog muy am ku ko fa nekkal. Ginnaaw bi ci lañ toog tuuti far Maxtaar doomam daal di ñëw fa, mook soxna Fatima ñu nekk fa. Ma ñëw fii nag. Fii ñu ngi ko commencé jàngale jour bi ñu fi njëkkee jàng, mu ngi nekk le 28 octobre 2015. Novembre, décembre lañ ci jàng, 2015 jeex, ñu dugg 2016. Waaw, booba tamit wax dëgg Yàlla moyen amul comme daara niñ ko xamee léegi, nga xam te ne dafay moderne wu. Ñun tamit wax dëgg Yàlla booba moyen amul. Moyen googu ñàkk am gum ñàkk am moo waraloon ñi nga xamante ni ñooy suñuy mag di suñuy dëkkandoo, Sëriñ Modou mii ak ñeneen ñuñ ko séqal, ñoo génne ku nekk ci sa poche 5000 5000, ñu jënd ci benn paquetu seng ak ay bantam. Sama mag ju ñu wax Sëriñ Mor Sarr jël ay eteem yi muy safoo, yi muy kuulee, indi ko, ñu samp ko ay xer, daaj ci benn mbaaru 4 mètres boo xam ne tollul ni néeg bi, benn mbaaru 4 mètres ci la ñu commencé woon. Loolu lii mooy départu daara ji. Jamono ji ñu commencé ci lii tamit, xam nga kon boo xoolee amoo moyen boo déparé, nii mooy départ bi. Départ bi tamit benn suñu beneen yaay ju dëkk ci koñ bi ñu koy wax soxna Xadi Sekk, di yaay Sëriñ Alioune Ndoye, moom it daan na jël saaku ceeb yi jeex yi di ko dajale, di ko ñaw ba mu tàlli, mu ñu koy indil, ñu ciy toog di ci jàng. Loolu it départ bi noonu la. Xam nga kon loolu yombul woon, mais yomboon na. Ndax lan mooy ñun biñ ñëwee di jàngale, xooluñu ni lii dañ ko war a def tabax mu nekk étage ñu doog a commencé, wala dañoo war a am ker gu yaatu. Ñun ñu ngi sukkandiku rek ci ni daara moom ci taati garab la daan commencé ak ci taati sàkket. Waaw, taatu garab gi ngay toog ba ker gi déplacé wu, nga déplacé wu ànd ak moom rek, bu wàcc jotee nga wàcc. Moo taxoon mu yomboon ci ñun. Ba fi mu toll nii nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi avancé par jéego par jéego, ba fi mu ne nii bu ngeen duggee ca daara ja da ngeen gis xale yi toogin bi ñu toogee. Kon yomboon na daal, yombul.
Jërëjëf sëriñu daara ci fàttali bi nga ñu fàttali ni daara ji dooree, ndax it ku ne xam na ne début yëpp rek day metti loolu. Fàttali nga ñu taarix bi mu doon lu am solo, macha Allah. Waaye rek est-ce que mën nañu xam it ci bi ngay def conférence bi ci année boobu, est-ce que ndongo yi bari woon nañu loolu, macha Allah? It lan moo waral it nga toogaat diir bi yëpp defaatoo li nga xam ne moo di conférence?
Waaw, loolu tamit ñun moom ñu ci baree baree bari liñ ñu xamee mooy fës moom Yàlla moo ñu ko mën lawul. Nekkul ni dañ koo bëggul nag, bëgg nañ ko, mais dañ koo mënul. Xam nga nit ku nekk da nga am loo man ak loo mënul.
Man fi mu toll nii, pour ma ñëw ci jotaay sax nga fekk ma ca kanam yombul, te mën naa ne jotaay yu baree baree bare dama cee teew, mais bu ma ñëwee fi ma toog laay toog rek, bu sama farata jote jeexee ma dem. Ñu ci baree bari mën nañ maa bañ a miin ci ay jotaay, te terewul dama cee teew ni ci ñëpp teewee. Kon dafa am nit ñi ñoo xamante ni Yàlla moo leen bindee ci lu fës, maanaam du nekk seen jubluwaay. Conférence dafa nekk loo xamante ni ci jamono jii ñu toll luy dundal daara la, ndax sa daara boo nekkee ci biir di fa liggéey ak noo fa mën a liggéeyee, boo ko génnewul ci mbedd mi ñu bari duñu ko xam. At miñ ko ubbee booba dem nañ 3 at, ndax 2016, 17, 18, 19 ci lañ amoon kenn ku wattu alquran. Bi loolu amee ci lañ ko yóbbu, nañ ko ci ay barab, ñu diglul ñu ko ba nungul ñu kii wattu na alquran. Kii lañ taxawaloon bisu conférence boobu. Biñ ko taxawalee tamit, wax dëgg Yàlla, méttiwul woon ci ñun, ndax li tax méttiwul woon ci ñun mooy niñ ko mënee rek lañ ko defee woon. Mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk daara ji, muy waa bureau bi, membre bureau bi, ñoom ñoo jëloon engagement. Waaw, ku ci nekk si ñoom engagé wu benn baas. Waaw, ba ku nekk defee loolu nag, kon léegi am nañ baas yi ñu soxla. Biñ paree tamit ñoom it ñu defaat noonu seesi, ñu ngi ko taxawaloon weeru koor booba nga xamante ni daanaka toggoo añ toggoo dara. Lii moo taxoon booba méttiwul woon ci ñun. Waaw, ñu def ko ci na mu gën a jàppandee nag, nit ñi tamit wax dëgg Yàlla rafetlu woon ko lool. 2020 Yàlla dogal na amuñu ku wattu alquran. 2021 am nañ tamit benn bu mokkal, waaye taxul woon ñu def conférence bi, ndax booba ci jamono tabaski bi rek, bi xale yi di yeeweeku pour dem julli ji, ci lañ ko présenté parents yi rek noonu. 2022 tamit amaan nañ ci benn, moom it noonu lañ ko defoon. 2023 bii nag tamit amaan nañ ci, waaye tamit noonu lañ naroon a def comme niñ defoon ñee. Waaye ñenn ci ñi nga xam ne ñoo sës ci daara ji ak ñi nga xamante ne ñoom la fi seeni doom di nekk, ñoom ñoo ñu wax ni wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon ñuy taxawal bis comme yeneen barab yi, yeneen daara yi niñ koy defee, ndax seeni xale yi dañu koy soxla, dañu koy jàmbat. Waaw, ndax dañu koy bëgg ni ko seen morom yi di bëggee. Waaw, rawatina nag nit koo xamante ni yaa ngi sonn di jàng, fexe ba sonn ba mën a liir, di sonn di sonn bañ ñu wàcce nga alxuraan ak alxuraan ni mu bare, nga dem ba wàcce alxuraan di ci sonnaat bañ ni kii mokkal na ko, kooku moom dëgg-dëgg buñ ko feetalee dafa yell. Moo taxoon nag bañ ma waxee lool, man leen ah, kon nañ ko jéem a def rek ñun. Moo taxoon nag ren jii moom ñu xalaat ni kon war nañ koo mën a def. Waaw, bi ñu xalaatee ne war nañ ko mën a def tamit, dañ ne woon duñu ko def fii ak demuñ ci bàyyi sëñ bi ba am ci ndigal. Waaw, Yàlla dogal na tamit ñoo àndandoo dem ci bàyyi sëñ bi, moom it bi mu demee mu ne rafetlu na ko. Waaw, bi mu ne rafetlu na ko, suñu kilifa it ñoom it ni rafetlu nañ ko. Ci lañ toog waxtaan nag ni kon mën nañ koo jàpp le 17 décembre. Waaw, léegi kon le 17 décembre bii di ñëw, incha allahu, fas yéene nañoo taxawal conférence fii ci daara ji, incha allah.
Jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu. Kon ñi nga xam ne ñoo di parents d'élèves yi nga xam ne seen doom yi ñu ngi nekk ci daara Serigne Ngouda Sarr, kon ñoom it seen xel na dal, nañu xam ni rek moom kii di oustaz bi dina amal li nga xam ne moo di conférence incha allah décembre. Xam naa annonce bi dinañ ko amal ci Thiénaba TV, ñu gën koo yaatal ba ñëpp mën cee jot. Kon dañuy xam ne it jotaay bi am nañ ci wéttal muy Serigne Modou, moom it dañu koy jox rek kàddu yi, moom it mu nuyoo, yëkkati ay kàddu yoo xam ne rek dina ko jëmale ci daara ji ak ci sëriñu daara bi nga xam ne moom lañu seet si tey, muy Mamadou Lamine Sarr.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Thiénaba ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye jël nuyoo bi jaar fi oustaz daara jaar ak soxna mami, ñoom ñun fi jiitu, jaarale ko ci xalifa bi, sunu maam chef de village ak imam ratib mu daj Thiénaba. Soxna mami ki macha allah, kontaan nañu trop ci question yu riche yi nga xam ne moom nga jox oustaz. Oustaz tamit macha allah mu tontu ci tontu yoo xam ne ah, wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort sax ñun. Di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko. Muy ku am Pastef, di jàmbaar, di ndaw. Suñu Yàlla wërsëgale woon ndaw yu mel ni moom, ñu root ci lu baree bari fii ci dëkk bi, kon dëkk bi xar kanamam dana gën a soppiku, donte soppiku na. Daara ji ñu nekk nag, Ñu ngi ko duppee waajuram muy daaray Alxaaji Sëriñ Ngouda Sarr. Duñ ci jaaraat ndax fi mu jaar matal na, ñépp xam nañ ko. Soo nee Baye Ngouda Sarr ci dëkk bi, mag ñi xam nañu, ndaw ñi nañu xam ñi nga xam ni ñoo fi root si. Mu nekk daara joo xam ni wax dëgg Yàlla, soo toogee ci ker garab yi sax diglu tuuti, dinañ la wax melow daara ji. Mooy daara joo xam ne amul benn puukare, ay jàngalekat yoo xam ni ñi fi jàngale ñépp, kenn génn ci daara ji, ñépp moo leen yor ci loxoom, jàngal leen, ñu toogaat ci daara ji di jàng. Moo tax seen loxo buñ ko yëkkatee rek nga xam ne ñi génnuñu daara ji. Oustaz tamit di jàmbaar lool, di ko mën a muñ, di ko dal tamit, ngelaw fëkk ko tamit, macha Allah. Lépp loo xam ni xool nañ ko mu xaw a juyoog sariatul muhammadiya rek, gedd na lool. Ñu di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla dëgëral ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ko, waaye nag di ñaanal suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu ko tàggatal ban mën ci jot. Waaw, ndax dañuy wax ni garab soo toogee ca ker ga ngelaw la upp la ba nga wax alhamdulilah, war ngaa xalaat ki ko fa def ba nga tax nga mën faa toog. Waaye kon dañuy fàttalikuwaat suñu waajur yu jigéen yi nga xam ni ñoo taataanoon ci suufu garab yi di fa xaar mitit yi ba liy ñëw. Yàlla na Yàlla, sunu maam dem na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sunu yaay ju nu dese, Yàlla gën ko fi bàyyi, gën nu kàttanal ci moom, ndax moom it jàmbaar la ci daara ji lool, ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Nga xam ni daara ji am na internat ci biir. Yaakaar naa su ma jumul 70 xale, 70 xale mbar na koo mat. Te lépp ñoo koy def nag ci biir kër gi, ñoo leen di fóotal, ñoo leen di paaseel, ñoo yor seen lekk, ñoo yor seen naan te onkuwuñu. Waaye tamit di nuyu Baye Mor mi nga xam ni ñi mën nañoo wax ni mooy bàyyi daara ji. Directeur duñ ko wax, dañ naan mooy bàyyu daara ji. Ñun suñ demee ba am fitu mën a téye micro di wax, Baye Mor moo ñu ubbil bunt bi, yaatalal ñu, ñemelew ñu. Di nuyu Baye Babacar ba mi nga xam ne mooy mag ci daara ji, ñun moom lañ koy xoole, di ko ziyaara bu baax, di toppaat ci tànk yi nga xam ni moom la daara di doxe. Ñu fas yéene di dox ci tànk yooyu, te buñ te ñaan Yàlla buñ ko wàcc mukk, mooy jàng, dal, yar. Ndax daanaa dégg ustaas suñu way ju daan wax naan ah, boroom xam-xam bu yorewul de daanaka bariwul njariñ. Kon ustaas ñun wóolu nañ ko ci xale yi, ndax yaram lañ njëkk a xool ba mu doy ñu, ñu doog koo jox xale yi. Macha Allah, soxna si ñu ngi kontaan bu baax. Waaye tamit sunu bis bi ñu ci woo mbooleem jullit, amuñu xàjj, amuñu seen. Waaw, mbooleem jullit rek ñi ngi leen di woo ci sunu bis bi la 17. Yàlla yóbbuñ ci jàmm. Soxna Mami, kontaan nañ bu baax ci sa dikk, waaye tamit di gërëm sunu rakk Alfahim Sarr ak mbooleem li mu àndal, di ñaanal Yàlla Thiénaba TV fu ñuy dégg rek média, yal na Yàlla dogal ñu dégg ko fa bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Seexna Ahmad Tijaan, barke maa waxoon daag wasilatuna.
Jërëjëf Serigne Modou ci contribution bu am solo boobu nga wax ci oustaz bi ñu seet si tey, muy oustaz Mamadou Lamine Sarr, mu yor daaray Maam Ngouda Sarr. Bu ñu neexee ni Serigne Ngouda Sarr mu nekk waajuram bu góor, mu dippee ko daara ji, macha Allah. Yaa oustaz, ci loolu rek dañuy dugg laaj la daara ji ba xam externat la wala internat la, ak képp koo xam ne rek mu ngi lay seetaan daal xemben daara ji bëgg fee indi njabootam, naka lay demee paiement yeeg inscription yi, nga duggal ñu ci loolu rek balaa ñoo tàggatoo, incha Allah.
Waaw soxna Mami, jërëjëfati ci laaj boobu. Daara ji moom biñ koy doog a commencé, externat rek la woon, ndax wax dëgg Yàlla tamit internat li mu laaj léegi nii nga xamante ni moom la ñu gën a miin, ñun àgguñu foofu. Te mooy xale bi dafay nekk ci barab boo xamante ni bu mucc ayib lay nekk. Ñaareel ba it mooy day nekk ci biir am ñu koy garder. Ñun am àgguñu niveau boobu, moyen bi moo tax ñun am nañu internat te waaye nag yéex nañ koo commencé. Externat bi la ñu démarré woon comme ñàkk moyen bi li ma la waxoon. Biñ demee dema dem ba mu yàgg, Sëriñ Modou mii ci la toppatoo benn barab boo xamante ni buñ ko amee, maanaam benn kër goo xamante ni dañu koy louer pour mën a commencer internat bi. Yàlla dogal tamit foofu la ñu démarré woon internat bi. Waaw, waxtu wii nag maanaam ñoom ñëpp ñu ngi ci biir daara ji.
Waaw, internat bi ak externat bi yëpp ñoo ngi ci biir daara ji. Internat bi mi ngi joxe 20 000 francs par weer. Moom lay inscrire tamit buy ñëw. 20 000 yooyu lay indi, weer bu dee tamit 20 000 boobu lay joxe. Loolu mooy li muy dundee. Li muy dundee ñun mënuñu ko wuti ci biti, ndax kon xale bi du jàng. Bi ci des tamit mooy waajuram nanguwul mu génn moom xale bi wuti ko. Kon bu toogee ci biir, ñu ne ñu toog ci biir, li ñuy dundee waajur xale bi moo ñu ko war a indil. Loolu mooy sababu képp ku féete ci daara ji da ngay joxe weer bu nekk nga joxe 20 000 francs pour sa dund. Booy ñëw tamit nee naa la moom ngay joxe, ndax boo ñëwee rek da ngay commencé lekk, commencé naan. Kon il faut booy ñëw nga indaale ko. Beneen bi ci des tamit mooy ki nga xamante ni externat la, kooku 1500 lay barkeeloo par weer. 1500 boobu tamit suy ñëw ci daara ji moom lay commencé, moom lay joxe. Weer bu dee tamit 1500 boobu lay joxe. Loolu mooy programme bi. Wax dëgg Yàlla tamit ñoo ngi gis benn niveau buy yokku ci njàngum xale yi. Loolu tamit li ko waral mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal nekk ci daara ji, ñuy wéttalikoonte ak ñoom. Te mooy ñu sëñ Modou junj léegi, jàngalekat yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Nga xamante ni ñenn ñi mën naa ni ñëpp sax ci sama loxo la ñu jàngee. Kenn ki maag moom ñoo bokk fuñ jàngee. Keneen ki ci des moom it daa jàng ba pare doog fi ñëw, mais ñeneen ñi si des ñëpp mën naa ne ci samay loxo la ñu jàngee. Ah, wut naa fi nag ay jàngalekat ay yoon, waaye damay dem ba ci biir ma daal di jéem a tàqale ko ak ñoom. Ndax li koy waral mooy qualité bi ma soxla ci njàng mi, léeg-léeg di nga wut jàngalekat te doo ko ci fekk. Léeg-léeg tamit mën ngaa am jàngalekat, waaye tamit ni nga bëgg a dundee ak moom doo ko mën a oriental sa bopp, te moom it day am benn melokaan bu mu melokaanoo, kooku da ngay dem ak moom. Waaye bi ma demee ba ñam ñi nga xamante ni ñoom ñoo jaar ci daara ji, ci laa gis ni soxlaatul may wut ab jàngalekat ci biti. Waaw, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, jamonoy tàngaay boo duggee, boo demee daara ja di nga gis mbaar mi nga xam ne kawewul lool, dafa gàtt. Nga xam ne kon bu tàng, jamonoy tàngaay dafay tàng lool. Ñoom dañuy ñaq ba tooy xib. Am naa ay vidéo yoo xam ne sax bu ma la ko wanoon, ñoo ngi tooy xib, ñaq tooy xib ci jamonoy tàngaay. Te jamono jooju ki indi doomam moom ma nga toog ci taatu ker di féexlu, wala ventilo di ko upp wala kilim. Te ñun jamono jooju ñu ngi ñaq tooy xipp te dara warulu ko lu dul xale bii nañu sauver avenir am. Waaw, nga xam ni wax dëgg Yàlla, ñoom ñooñu mënuma leen a fay, ndax amuñu lenn luñ ci am, amu ci kenn ku ci am solde nga xamante ne bu weer deewee yaakaar nga ni di nga amee lii ci daara ji, amu ci. Te lu baree baree bari ñoom ñoo ma ko taawul. Li waral ñàkk solde googu tamit mooy lii nga xamante ni moom la ñu digaale ak xale yi, amaana jërul sax tudd. Seen waajur taxawaay giñ ci war a taxawee dafa des. Te ñun tamit jomb nañoo toogloo xale bi ngir 1500 boo xamante ni dafa war a ñëw. Dem ba weer bi dee waajuram war koo jox 1500 mu jox ñu ko. Ba tax ñu ne ko comme que joxoo ñu 1500 tey doo xam benn aaya alxuraan. Loolu moom suñu yaram moo ko nanguwul. Loolu mooy tax bu ko xale, même bu ko xale bi fayul, duñ ko toogloo. Mais ñàkk a toogloo googu amaana nit ki mën naa jàpp ni dañoo am complexe ci suñu diggante ak parent bi pour ba xamuñu nu ñu dàqee doomam. Déedéet, ndax dañoo sartante ak moom ni ko ah mën na fee jàngee de, waaye bu weer bu dee di nga joxe nangam. Xam nga loolu sart buñ tëral la. Kooku moom bu ci jaarul yow am nga droit ni ko ah comme que li nga ma waxoon defoo ko, man mënatuma ko yor. Waaye nag léeg-léeg nga ni buñ 1500 bi mën ngaa dàq xale bi bañ jox la ko, boo ñëwee def ko sa poos mu wadd, doo ko jariñu. Moo tax benn aayab alquran boobu moo ëpp àdduna ak li ci biiram. Yàlla nee na laa nasaluka risqan wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqa. Digalal say ñoñ nañuy julli tey muñ lu Yàlla wàcce ci ñoom, te loolu nga leen di ci digal di leen ci soññ, bu ci laaj kenn wërsëg. Ndax lan? Nahnu narzuquk, ñun Yàlla ñoo lay wërsëgal. Wal aqibatu li taqwa, te mujj yëpp day dellu ci ñu ragal Yàlla. Moo tax daara mag ñi nee nañ du ëmb day xëy rek wasin. Waaw, nit ki mën naa ne ci daara mu metti lool njëlbeen gi, nga xëy rek gis daara ji mel neneen, musu ko condamné. Amul lu muy denc par weer naan bu at mi jeexee ma def lii, daanaka daara amul loolu. Yàllaay dogal rek mu xëy, Yàlla yebal benn jaam mu ñëw def fa dara. Ba fi mu ne suñ daara ji loolu ko indi fii mu nii mu soppi ko.
Moo tax macha Allah sa laaj boobu am solo lool. Xam naa tamit mënumaa jeexal te du ma tudd directeur Alfahim. Wax dëgg Yàlla, moom dafa nekk koo xam ni yaakaar naa ni bii du première fois ngeen ñëw ci daara ji. Mi ngi ñëw ci daara ji ay yooni yoon yoon, te xam na ni man bu dee man ak man rek loolu mën naa bañ a am, waaye moom ci boppam moo bëgg lu baax di feeñ. Alpha ci boppam moo bëgg lu baax di feeñ. Fi mu ne yaakaar naa ni war naa ëpp 6 weer déggante nañu téléphone, mu naan ma: "Yow sa daara ji danga ko war di médiatiser, ndax ñu ci baree bari xamuñu daara ji, ndax daara ji fi mu nekk dafa ginnaawe. Waaw, moo tax ñu bari duñ fi agsi. Te fekkee média du ko jël nag, ñu ci bari mën nañ koo gën a umpale." Man ne ko: "Waaw, loolu de moom dëgg la moom." Léegi nag mu ni ma woon: "Léegi da ngay fexe ba nit ñi di taxawalee conférence, yow it nga di ko defee noonu." Moom bokk na ci ñi ma soññ ba ñu taxawal bis bi. Waaw, ndax nee na wax dëgg Yàlla, léeg-léeg concours am wala jotaay am, ñu jël suñu ndaw yóbbu fa, te buñ demee dañuy gis ni alxuraan jamuy wax foofa day rafet lool. Mu gis nag ni loolu tamit dafa war a génn ba nit ñi mën a xam daara ji. Xam naa ni bokk na ci liy sababu moom mu ñëw fexe ba mën ñoo jël ci daara ji. Kon moom dañ koy ñaanal Yàlla, fa mu bëgg àgg, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Waaw, fépp foo xamante ni média àgg na fa biir réew mi ak bitim réew, ànd ak ci nam ko bëggee, ànd ak ndimbal gu ànd ak kaaraange, Yàlla na ko Yàlla defal. Defal leen ko yéen ñii nga xam ne yéenay wéttalante ak moom, mu dem bay doon ay télé télé télé, ba ku si nekk mën a ubbi say télé bopp, tam nekk national ak international yépp, tam ànd ak jàmm. Suñ xool daal sedd na, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu yaay ji nga xamante ni moom lañ fi dese tamit, Yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Waaw, ndax moom fajar gu nekk ma nga ca téeréem, ma nga ca alxuraan. Oustaz Alioune Guèye rahimahullah mas na maa wax ne ma: "Yow de sa yaay bëggoon naa ko, waaye dama koo gën a bëgg." Waaw, booba maa ngi ca daara ja fële maag soxna Fatima, ndax nee na dafa am benn bis xew am, oto bi taxaw, ñu war a dem, mu ni: "Sama ñaari isib yi ma war a jàng laa jàngagul, kon da ngeen may may ma jàng koo pare." Waaw, Baye Souleymane Seck miir na, mas naa ko nuyu, mu yëkkati kaamil jox ma ko, ni ma: "Soo demee jox ko sa yaay, nee ko na ci jàng te di ma ñaanal, ndax mosumaa ñëw kër ga te fekkuma ko mu tiim ab téere." Waaw, te fi mu ne nii nii nii, bu ngeen ko fi fekkoon nii, jàpp naa ne da ngeen koy fekk mu tiim téere. Kooku ku mu doon sa waajur, yow loo jàpp alxuraan war nga koo xeeb. Kon Yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi koy wettali ko, di sant ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Directeur daara jeeg, waa bureau beeg, Alaaji Saar ak ñi ñu ko séqal ñëpp, sëñ Xalifa Saar suñu mag, bàyyiwuñu kenn daal. Waaw, ñoom Alfa Saar ak ñun benn famille bi la rek. Waaw, yéen seen daara ngeen ñëwaat. Waaw, yal na Yàlla barkeel lépp. Kontaan nañ, macha Allah.
Jëfal nañu la sëriñ daara, sëriñ Mouhamadou Lamine Sarr, ci nangu bi nga nangu tey, nangu doon suñu gan tey, macha Allah. Ñu fàttali leen rek, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy soog a dab tey, dañoo ñëwoon tey ci daara sëriñ Ngouda Sarr, ki nga xam ne rek mooy njiit bi di sëriñ Mouhamadou Lamine Sarr, mu yor daara ji. Tey moom nañu ñëwoon seet si, waaye ki nga xam ne rek moo ñu ubbil tey alxuraan bu neex, mu nekk sëriñ Talla Sylla, waaye juróom bu jigéen nekk soxna Astu Mbay, waaye juróom bu góor nekk Baye Sëriñ Silla. Waaye ki ñu nar a tëjal alxuraan bu neex ab soxna la, mu ngi tudd soxna Tuuti Njaay, waaye juróom bu jigéen tudd Xadi Sekk, waaye juróom bu góor tudd Sëriñ Mbay Jaara Njaay, macha Allah. Waaye rek ñu fàttaliwaat leen bu baax ki nga xam ne rek mu ñuy seetaan, xool daara ji, xemmeen ko, macha Allah, ci kàddu yi nga xam ne bàyyi sëñ bi yëkkati na ko, muy ustaasu daara ji, macha Allah. Daara ji am na internat, am na externat. Externat bi nag mooy ki nga xam ne day wàcc di ñibbi. Inscription bi 1500 la, chaque mois 1500 ngay fay. Mais élève bi nga xam ne dafay nekk ci daara ji, di fi ndékkee, di fi añ, di fi reer, ku ci ne la xam ne jamono dafa metti, waaye sëñ bi loolu la xam, looloo waral lat mu oyofal mbir yi loolu ba 20 000 francs kese ngay inscrire sa doom bu fekkee dafa bëgg a interné wu ci biir daara ji. Waaye chaque mois aussi 20 000 francs kese lay fay. Ah, te ku ci ne xam na la jamono ji fi mu toll nii, képp ku ci yor doom ci sa kër di nga fexe ci moom lu ëpp 20 000 chaque mois. Kon nag nañuy fexe nag bay góorgóorlu bu baax a baax ba chaque mois nag li nga xam ne warloo nañ ko ki nga xam ne moo di sëriñu daara bi, ñu ciy def nag lu ñu mën ak lu ñu mënul, ndax alxuraan nag amul pay.
Amul pay la. Képp ku jug la def ko ci sa doom, war ngaa góorgóorlu ba chaque mois la, wax dëgg Yàlla, ngay góorgóorlu la di yóbbul loolu sëñ bi, wala léeg-léeg sax nga yëkkati addiya la daaj ko koy jox, ndax loolu wax dëgg Yàlla lu war la, lu yell la, lu jaadu la. Ki nekkoon ci waxukaay bi lat mooy soxna Mami Diallo. Ma àndoon nag lat ci caméra bi ak Modou Fall Sarr ak Pape Guèye. Kon rek dañuy jox soxna Tuuti Njaay rek mu nekk ci daara ji di daara Serigne Ngouda Sarr, mu daal di ñuy tëjal li nga xam ne moo di jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.